Bul jox jigéen loo xamante ni dinga ko regretter après. Li ngay jox jigéen mooy lan? Jàppe ko ne comme réer na rek ci yow. Même seytaane ci boppam dafa ragal jigéen. Yow lay mën a yor. Waxuma ne doo toppatoo sa jabar, waxuma loolu. Parce que fii waxuma ne doo yor sa jabar. Fi may waxee mooy ñi may boole te doonaguñu seen soxna. Ñooñu lay wax. Léegi boo leen defalee nga dellu si waat di jooy ci man. Boo joxee jigéen dara mu ne la merci, jërëjëf, du li nga ko jox moo tax mu ne la merci de, pour li nga ko war a joxaat ëllëg, looloo tax mu ne la merci. Jigéen bu la ne may ma 50 000, wax ko ne xaaral tuuti, jëlal 50 000 yi nga woo sa yaay: "Yaay booy, ndax soxla nga xaalis?" Mu ne la waaw, génneel 20 000 jox ko. Nga woo sa papa: "Papa, ndax soxla nga xaalis?" Mu ne la waaw, génneel 30 000 yi jox ko. Ku jigéen ki na xaar. Say waajur, sa papa ak sa yaay, dinañ la barkel, te xaalis boobu nga jox leen di nga ko amaat quatre fois. Xaalis boobu nga ne ko ne xaaral, bu dee continuer ne di wax ak yow ba tey, di la ko laaj, di la ko laaj, te teey na comme ni nga ko waxee xaaral, kooku jigéen bu baax la, dafa ñëw pour toog. Waaye bu dee won na la dokk rek, du jigéen bu baax. Lii moo ko indi woon. Bu boobaa neel jërëjëf Yàlla, sama xaalis dafa naroon dem nii,